Ñu ngi leen di nuyu mbokki ami internet sunu People TV, saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen, di leen seetali jeune lutteurs yi. Gis ngeen ni ñu koy defee, dañuy seet ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci làmb, ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëri mag yi ci làmb. Waaye man saa su ne ni ma koy waxee, mbëri mag yi su ma leen seetee waxtaan ak ñoom, mais ñii man ñoom laa faral, ñoom laa àndal. Moo tax saa su ne damay bëgg di leen seet si, di waxtaan ak ñoom ci làmb. Tey nag ñu ñëw foo xam ne gëjuma fi, sama gox la, muy koñ boo xam ne koñu làmb la, goxu làmb la. Ndax boo tuddee Marley 2 fii la dëkk, nga tudd Pape Thiam numéro 2 fii la dëkk. Bëri na ay ndaanaan yoo xam ne dañ fiy bàyyikoo. Tey ñu ñëw seet si fii xale boo xam ne ci làmb la bokk, ba mu ci duggee yàgg na yàggul, waaye ràññee nañ ko ci, muy Bruce Lee, nekk école de lutte Papa Kane Lansane. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci sunu People TV. Brice, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki amee internet.
Maam Fallou, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay nu baax a baax baax baax. Waaw, muntu internet yi maa ngi leen ñu bëggee nu baax. Dañ jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, muntu internet yi maa ngi leen ñu bëggee nu baax. Dañ jox seen wàccuwaay baax baax.
Macha Allah, tey ñu ñëw seet si la fii, bëgg a waxtaan ak yow ci làmb. Bruce Lee, lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw Fallou, Bruce Lee benn ndaw la rek. Waaw, bu doon foo ndoo làmb rek, di ko foo di foo rek. Waaw, ba mu yaama gën a xam gars yi ne ah kon boog war na mën a dugg quoi. Noonu la demee. Dañ doon foo rek.
Mais tey làmb bi nga ciy dugg, xëy na am na ko taxoon nga bëgg làmb, wala daan nga ñëw di topp mbëri école ba dugg ci làmb, loolu la demee wala?
Waaw, dëgg la nag, dañ doon topp suñu grand Marley. Waaw, suñu grand Marley dañ ko doon topp, atam suñu grand Pape Thiam. Waaw, topp nañ leen fu ne. Waaw, ñoo tax ñu bëgg làmb, ginnaaw Yàlla ñoo tax ñu bëgg làmb.
Tey Brice dugg ci làmb, def na ci ay sorties, su ma juumul def nga ñaari sorties. Mais ñaari sorties yi ni mu demee xam nga ko, lu waral loolu?
Mais tamit làmb moo demee noonu. Làmb moo demee noonu, da ngay pare ànd ak say mbokk def lépp. Mais suñu borom bu ant bu nanguwul du antu. Noonu la demee lépp.
Bu ñu waxtaanee Brice, est-ce que am na géewu làmb dëgg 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 dëgg?
Géewu làmb.
Waaw.
C'est vrai, géewu làmb bay am nañ ko nu baax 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 baax.
Mais lu la perte loo si ñaari combat yi?
Waaw, li ma ko perte loolu len la rek. Si làmb, làmb demee noonu, làmb la rek. Waaw, ndax dañ ñaan ku juumul doo daanu. Noonu la demee.
Ñu gis sa deuxième combat, su ma juumul yaa Caatu Kolobaan yéen a ko bëre. Ci Caatu Kolobaan nga ko perte.
Waaw, si laa ko perte. Waaw, man ak Caatu Kolobaan si laa ko perte. Te làmb dama ko ñëw jël au sérieux. Waaw, dama ko jël au sérieux, moom bu ko jëlee woon au sérieux boobu noonu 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 kenn waxatu ko.
Ah.
Waaw.
Mais ñu ne Brice combat boobu noonu dafa ñëw rek wanteru.
Wanteer, gars yi xam nañ ne.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Dama ñëw bëre xeex. Da ko dama lay daan far la force, maa la bu doole, maa la gën a doon booy. Loolu laa ñëw imposé ko, mu taxaw déglu, nanguwul bëre, nanguwul def dara. Nu mu bëree booy liiru jaan bu ngor.
Noonu la bëree.
Ah déno, bu mu bëree liiru jaan bu ngor noonu, bu ko bëree man làmb ji kenn waxatu ko.
Mais Caatu Kolobaan yaa ngi moom bëre ngeen, moom moo am ndam.
Moo am ndam, mais dafa daw làmb ji yëpp. Gars yi ñu fa nekkoon ñëpp xam nañ li fa xew. Ñu fa nekk ñëpp xam nañ li fa xew. Maa bëre, maa xeex, maa song, maa def action. Moom noonu mu bëggoon ñu bëree noonu, moom mu téye woon sama bopp noonu noonu noonu. Sénégal dañ may bàyyi. Yàlla xam na ko.
Mais tey Brice yoonu làmbam fan la jëm? Parce que Brice bu mënul daan Caatu Kolobaan tamit, yoonu làmbam est-ce que du metti?
Non, du metti, du metti.
Ah mais Caatu Kolobaan, Brice.
Du metti Fallou, du metti, mënut a metti sax.
Sa yoonu làmb fan la léegi?
Non, sama yoonu làmb gars yi xam nañ ko.
Mooy ñan?
Waaw, mooy ñoom bombal rek.
Bombal terrain bi, sa combat yaak bombal combat bu neex la. Gis naa Badou Mbaye defar affiche bi. Gars yi dañ ci doon wax wala?
Waaw, gars yi ñoo si doon wax, gars yi ñoo si doon wax. Badou Mbaye defar affiche bi, gis làmb ju neex la, làmb ju jaadu la. Waaw, mu jëy dugal ko. Waaw, ne gars yi nañ si wax nag. Waaw, xëy na tamit dafa ñoragu rek, mais bu ñoree rek mooy loolu, Yàlla baax na.
Mais Brice di ko tardeel, est-ce que newul ci li mu jógee ak façon bi muy bëree, est-ce que tamit jotul booy ñëwaat nga changé ko?
Non Fallou, bu ñëwaatee gars yi gisaa lu bees tax.
Ah.
Lu garaaw laa lay tegal nii.
Gars yi lan lañ xaar ci Brice retour?
Retour bi amul maye dara. Déglu la, jàpp ba mu baax, defar defar li may defar mooy loolu.
Mais gars yi mer nañ fanaanoo de.
Es bi dinaan gaynde mer la fanaanoo. Maa ngi gën a mer foofu. Maa ngi jaay de, ñoom ñoo jaayul de.
Ah.
Gars yi nii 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 ñoo jaayul, mais maa ngi jaay lu bëri doole.
Ay dox de.
Moo maa ngi jaay lu bëri doole Fallou. Gars yi ñoo jaayul, mais man maa ngi jaay.
Mais kan mooy sa manager?
Waaw, sama manager Madane Ndiaye la.
Matar Ndiaye.
Waaw, Madane Ndiaye mooy sama manager. Waaw.
Yow yaa ngi nekk école de lutte Papa Kane.
Waaw, maa ngi ne écurie Papa Kane Lansane. Waaw.
Mais tey Brice tey bu amoon loo xamante ne si Metti na ko ci làmb parce que instant bi saison bi tëj na. Mu doon loo xam ne metti na ko wala loo xam ne neex na ko ci làmb, lan lay doon?
Waaw. Fallou, làmb lu ma si met dafa bëri de.
Lan la?
Yàlla xam na li ma si met dafa bëri.
Lan la?
Ndax ñun dañuy am combat, duñ gis ku ñu jàppale. Waaw, ñun am nañ lépp, ñu Géejawaay fii nii am nañ lépp. Bilaay walaay taalaay, fekkee autorité yi ñoo ngi fi, fekkee borom doole yi ñoo ngi fi, mais ñun néew di doole yi jàppalewuñ ñu. Man loolu la laay kaas chaque jour.
Ñàkk jàpp.
Doole yi ñoo ngi fi, mais ñun néew di doole yi jàppalewuñ ñu. Man loolu la laay kaas chaque jour.
Ñàkk jàppale bi.
Ñàkk jàppale bi. Waaw, la mooy loolu.
Yoon.
Ah, mbër mu mag, mbër mu ndaw, ñëpp a yem, ñoo bokk même kase bi ñuy fayee ko.
Mais ana ñuy jàppale mbëri fii?
Yàlla xam na ko, ñun ñoo bokk même liñ dagg licence.
Ana ñuy jàppale mbëri fii, mbëri fii?
Ñoo ngi fi.
Ñu la jàppale yow.
Jàppale wuñu te xam da ngay dem foofu, yàlla xam na ko, xoolal, wax leen say soxla, ñu la waaw, ñu bàyyi ba dernier moment nga ñëwaat fa, ñu lay làq daara naa la, c'est-à-dire rek léegi nit boo ko mënul jàppale, nga koy teel a wax ne mënu ma laa jàppale.
Dëgg la.
Mu xam boppam nu baax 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 baax.
Dëgg la.
Mais nga dikko mu nga bàyyi ba jour ba wala ba ñëwee suba la mu dem gaan mooy la yow xam nga lu baax, làmb dafa metti.
Dëgg la.
Barki yàlla, muy mbër mu ndaw, muy mbër mu mag bi. Mbër mu mag bi li muy fere loolu mbër mu ndaw bi di fere. Wóor na yàlla, man sama combat, yàlla xam na ne man xam naa li ma ko ñàkkloo.
Lan moo la ko ñàkkaloo?
Muy lan? Ah, ñàkk jàppale. Yàlla xam na ko. Dañuy xeeb doomu aadama, da xeeb doomu aadama baaxul. Ñun looloo ñu sonal, ñu dañuy xeeb. Dañu amaana bu ñu xeew ñu war nañoo mën a dépasser fii.
Dëgg la.
Ndax ñun fekkee entraînement ñoo ngi entraîné. Fekkee bëre bi car masàllaa. Fekkee fit bi car masàllaa, mais làmb daa am lu mu baaxoo, daa am lu koy mottali. Waaw, muy lan la jàppale. Mais da ngay toogoon nii sax may la sama waay gaan yow nga mu leer na yow 20 rek laa tegal ni moom nga soxla gañe combat mu téye 20 yooyu. Bilaay walaay taalaay. Yàlla xam ne di xaar sa defet.
Tamit est-ce que newul yéen mbëri ndaw yi gëm gàllaaj da leen a sonal?
Man de Fallou, yàlla xam na ko, su ma gëmoon gàllaaj, bilaay walaay taalaay, kenn waxatu ko. Sama combat bi passé man ak Caatu Kolowaan.
Waaw.
Dem naa ba dernier moment, derrière réglage, ma daj si coono yu metti. Wóor na yàlla, te ma ko wax mbindeef. Tëdd bi sama gaala ba gaay naan noo sa waaye mënut a bëree te nangam saagam. Barki yàlla, feebar feebar bu metti. Wóor na yàlla.
Gàllaaj la woon wala?
Non, c'est pas, xam nga làmb moom yaa Non, xof man tàppatuma loolu.
xaw a xof booy bi.
Bu ma ko xofoon làmb ji bu arbitre duna prix ma dox si kawam.
Ah.
Daal di koy dàq dóor ko gauche droite. Su ma ko xofoon damay nekk fa di naka nakal.
Mais prochain combat Brice, ñi ngi xaar arbitre ne piip mu samp jaaga bëre combat bu saf saf bu neex, parce que gars yi loolu lañ xaar ci yow tamit.
Es bi Fall, loolu rek laay yaaxamti ma dara. Man lan laay ñaan yàlla, ah, képp ku may bëreel, ah, na nga taxaw rek. Man loolu rek laay ñaan yàlla, ku lekk avance taxawal rek, ñu mayee taxaw joxante ko am njaay joxal jóob.
Pare nga yow pour loolu?
Man damaa namu am njaay joxal jóob.
Pare nga pour loolu?
Damaa namu loolu Fallou, instant yii nii dama pare loolu. Am njaay joxal jóob.
Bombal bi nga bëgg a jël day samp jaaga de.
Non, déggoo ma, damaa namu loolu. Bu dul bombal sax laal tege keneen sax bu ñëwee damaa namu njaay joxal jóob.
Bombal koo gis yow?
Booy bëri nañ fi.
Comme ñan?
Ñoom bëri nañ fi, xam nga koo si toog di laaj koo si toog di laaj day am buzz, day jënd.
Boo yaa ngi nii jàkkaarloog yow di la seetaan.
Léegi xam lan lay xewal, koo si toog di laaj mu dem dagg estet bi affaire yooyu. Naan no Bruce Lee moo may laaj nangam sangam nii ak nii ak nii.
Diw moo ma laaj.
Moo du ma bëgg a taxaw sax naa la, c'est-à-dire rek nii.
Mais xamante ngeen ne yéen mbëkkante sax.
Xamante nañ ñu baax, ñëpp xamante nañ. Ñëpp day wax jee bëri nii rek, mais ku nekk bu ñu teyee sur ko mooy loolu, xamante nañ ñu baax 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 baax. Moo ay na laa dem ni Fall di leen déglu rek. Waaw, leen déglu kuñ ma jox mooy loolu, ma xam kii ci la ma booleel. Mais daal l'essentiel moom, képp kuñ mës a jox na nga mën a taxaw ñu am jaay joxal jóob rek.
Yow pare nga pour loolu yow?
Damaa pare pour njaay joxal jóob instant yii nii.
Say supporters ñu ngi lay xaar de Brice. Dénk say supporters ñu ngi lay seetaan.
Waaw, samay supporter la laa dégg rek ne leen nii nañ waaj rek, nañ waaj, nañ waaj, man maa ngi waaj. Waaw, ba pare tamit waaw, nañ jaay, man maa ngi jaay de.
Ah.
Waaw, ñoom ñoo jaayal, mais man maa ngi jaay lu ma mën mooy loolu, lu ma def pour waaw pour bokkaat si làmb maa ngi koy def, fekkee entraînement maa ngi koy def. Waaw, fekkee tamit yaa ma gën a xam liggéey ñu ngi koy def daal. Waaw, ñoo ngi suñu bopp, mais yàlla baax na.
Mais saison bi daa pause, tëjul. Est-ce que tëddoo di nelaw?
Non, Fall, ku ñu xool sax xam tëdd ñu nelaw.
Fooy entraîné?
Man maa ngi si maaro bi.
Ah.
Waaw, maa ngi si Maa ngi hivernal, chaque jour ama yeewu 5 heures du matin.
Mais hivernal.
Waaw, dugg si biir géej gi, daw longue distance, liggéey, toog si tànk yi ñëw.
Ah.
Waaw, yow Fall, yow xam nga ne sax Bruce Lee mu lekk Bruce Lee mi sax deux.
Changement am na.
Waaw, yow yaa ñu yar, yow Fallou, yow yaa ñu yar, xam nga nu mu demee nu baax a baax, kenn du la wax.
Ah.
Waaw, noonu la demee, doo ngaaka.
Noonu la demee woon ak Bruce Lee, moom lañu àndaloon di champion di ndaanaan moom Bruce Lee nekk école de lutte Papa Kane.
Waaw, ba pare tamit di sant tamit sama grand yi, ay ñoom Assane Peul dañ ciy jàpp nu baax a baax baax. Waaw, ay ñoom Ndeela. Waaw, Ndeela moom, waaw, mooy loolu, Ndeela si biir. Waaw, yaay Amet mooy loolu. Moom day togg añ yi fi defar ba mu baax.
Ndeysaan.
Billaay wala taa ñaari combat yëpp moo togg añ yi defar ba mu baax.
Ndeysaan.
Waaw, Assane Peul dem suñu grand la. Waaw, Assane ku baax la.
Ndeysaan.
Si jàpp.
Waaw, atelier bi moo ko moom. Atelier bi nekk nii def affaire yi moo ko moom nii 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 nii. Bu ko neexoon danaa noonu doon ko fi defee, mais sama nijaay la, da siy jàpp lu baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla tamit, waaw, jubóoleel tamit ay njabootam. Li mu bëgg tam moo ko xam. Waaw, ñun mun ñu kaa fay quoi. Moom Ndeela mun ñu leen fay. Dañ may jàppal lu baax. Man déggoo man ku ma defal teraanga ma tagga la. Waaw, ak tamit sama copain tam laay saaxo. Moom tamit, waaw, moom may xëpp gàllaaj, moom day dégg lu ne. Mais teewul ba léegi bàyyiwul. Ba léegi day jàpp. Boo waxee mu ne tey laa gën a mën a jàpp. Ndax gis nañ fi laa ñoo xam seen départ dafa métti. Waaw, mais yow Yàlla def na xale bu ndaw nga, waaw, ne deux combats xale yi topp la, kon boo gën a yokk, gën a entraîné, damay gën a ñaax. Mais Yàlla baax na, ñoom bu may reyante nii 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 ñoo tax de. Waaw, ak tamit sama yaay tamit bu may lay tamit rey di reyante, sama yaay dafa sonn. Sama yaay dafa sonn, moo tax bi leen laa bëgg nii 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 Fallou. Bu dul ko gàlle rek laa bëgg, Yàlla xam na ko, bu may am terrain sax laay tegal nii, billaay wallaay taalaay.
Ndeysaan, tey ñu fekk la fii jël champion Bruce Lee, fekk ko sa place. Tey loo ñuy wax ci moom?
Li ma leen di ma xam, sama premièrement sama goro la. Maay denc magam.
Ah bon?
Billaay walaay. Deuxièmement sama atelier, deuxièmement mu nekk yaru.
Ndeysaan.
Xëy wàcc gérer.
Ndeysaan.
Xamul dox, xamul dikk. Dem école entraîné, ñëwaat loolu.
Ndeysaan.
Du ñaan, yoonam nekku ci dara.
Ndeysaan.
Te lamb ji léegi xam nga lan moo ko yàq? Da ngay nekk xale, mu nekk xale, nga war a jël xale, doo jël xale, dem di wuti mag.
Dëgg la.
Ñoom ñoo war a bëri seen biir. Daanu ñetti yoon ak daanu ñeenti yoon yëpp ci làmb lañ ko fekk. Nit bëri na fii, nit am na fi neuf défaites nekk roi des arènes. Nit am na fi sept défaites nekk roi des arènes. Nit am na fi ay défaite défaite nekk champion. Booy seen biir ñoo war a bëree. Man làmb depuis 92 maa ngi ko seetaan. Seetaan naa ay Maam Njambaan ak Tafa Gueye, lu ne seetaan naa ko. Kon xam naa. Te koñ bi koñu làmb la. Ku ne xam ne fa ay Mar la nekk, ay Pape Thiam nekk. Koñ bi koñu làmb, mais làmb dañ ko seetaan ci milieu bi. Autorité fi nekk duñ jàppale làmb. Li ñu mën a xam daal mooy nga ñaan ñu nga fësal, ñu fësal, te bu dee moom rek du ko def. Nga dem toog ngay ñaan sit ñëw wala ngay ñaan ñëpp toog, moom du ko def. Parce que mënul loolu. Moo tax seen làmb gën a tardé, amuñu jàppale. Suñu milieu bi amuñu jàppale. Fi amul benn autorité buy jàppale mbër. Dañ fiy nekk politicien, nekk si koñ bi di politique. Bu politique jegee ñu ñëw utiliser la, boo leen soxlaa seen téléphone doo leen jot.
Ma leen loolu lan nga jàpp ne moo koy saafara?
Di koy saafara.
Parce que ñoom tamit amuñu ci part responsable.
Waaw, am nañ si part responsabilité. Parce que buñ ñëwoon tey ñu tegal leen sart yu leer a leer a leer, loolu du am. Mais dañuy ñëw utiliser la bañ am li ñu bëgg a pare dem, boo leen soxlaa doo leen jot. Te li ma mën a xam ci làmb daal, làmb dafa dellu ginnaaw. Parce que làmb gënoon na fee neex si kanam ak kanam ak kanam.
Lu waral
Te yéen si di sax yéen si gën a jouer rôle. Parce que tey mbër mun na bëtu. Mbër mu feeñatul yéen a koy feeñal. Loxati mbër tey ji mënu ngeen koo bañ a jël. Ndax tollu niveau boobu noonu. Yéen ñiy wër mbër mi di ko wër di ko feeñal, kenn amul seen fay, Yàlla moo leen fay. Yàlla na site bi nekk ay télé télé télé. Te li ma mën a delluwaat di leen xamal mooy booy nañ jëlante seen biir ñu bëree. Surtout loolu, booy nañ jëlante seen biir. Da ngay am ñaari combat wala ñetti combat bëgg a yóotu ñoo xam ne am nañ neuf combat, wala nga nekk booy bu ndaw bëgg a yóotu mag moo xam ne boo ko laalee mu dee. Loolu du làmb. Dañuy daan mbër cinq fois taxul nga mën ko. Làmb mooy demee noonu. C'est que lii ay problème bi léegi, ki ngay bëri day am jàppale boo xam ne yow amoo ko. Sarax yi nga war a def sax, yow da ngay toog bu guddi làmb ji ñu lay doog a lijjantil ay sarax, yow sarax pour daan mbër mi suba. Loolu mënul nekk. Mënoo boole entraînement ak xëy di lijjanti sa bopp mystique. Mënoo nekk, mënul nekk. Te fii ku la ñëwee du la dolli.
Dëgg la.
Di leen dolli, di leen ñaanal. Site bi gën a nekk télé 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 télé. Man moom maa ngi seen ginnaaw. Wasalaam, jërëjëf. Loolu laa ma ci sànni, maa gën a bëgg si yéen. Jàmm si yéen.
Macha Allah, noonu la demee woon. Ñu àndoon ak Bruce Lee, ni ma leen ko waxee. Bruce Lee di jeune lutteur boo xam ne mu ngi fii Géejawaay, nekk école de lutte Papa Kane Lansane, comme ni ngeen ko waxee, ay ndaanaan lañ di ay xale. École bi ñu nekk ay mbër ñoo fa nekk, waaye ay champion ñoo fa nekk. Marley 2 fa la nekk, Gabar Singh ndaanaan boobu fa la nekk, Papa Thiam ndaanaan boobu tamit ngeen xam ne daa nekkoon ci ay tolof tolof, waaye fi mu toll nii ñëwaat na, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo defal tan. Foofu la nekk, Lansane fa la nekk. Bëri na ay champion. Arsenal nga xam ne day sonn ci xale yi, moom it fa la ne, ay ñoom Mame Balla numéro 2. Kon école boobu champion moo fay génnee. Kon Bruce Lee liñ naan borom bitigu mbagg boo gis boo ubbee xol bi magasin nga ciy fekk. Li mu wax mën na nekk, parce que Siteu ba muy door ni ñoom la toll, Yékini ba muy door ni moom la toll, Lac de Guiers numéro 2 mi ba muy door ni ñoom la toll. Kon champion kenn xamul kan mooy doon champion, ku liggéey rek mooy doon champion. Te fi mu nekk foofu la, nga liggéey góorgóorlu, Yàlla dina ko jàppale. Noonu la demee. Gars yi kontaan nañ ci yéen, di leen bégee, di leen jaajëfal, di leen wax ni nii la demee ñun ak ñoom. Saa su ne ñuy kontaanee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di mbokk téléspectateur sunu People TV, ñu leen di bégee, di bégee DJ Yves, kenn du moom. Waaye gars yi dafa am benn message boo xam ne dañ koy lancé, muy message boo xam ne ñu ngi koy faral di gis ci TikTok bi.
Ñuy boole ay xale ñuy bëre, te xale yooyu ñu leen di boole ñuy bëre, amaana sax amuñu licence, te xale yuy bëre tamit ñoom it amuñu licence, te ñu ngi bëre bëre boo xam ne bëre dóor lay doon, te bëre dóor ci xale lu ne mën na cee xew, nit mën na cee dóor moromam mu ñàkk bakkanam. Yooyu nañ koy moytu, yooyu baaxul. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi bàyyi seen doom yi ñuy dem di bëri ci yooyu, dañ koy bàyyi xel, parce que loo xam ne fayuñu leen ci wóorul, lu ne mën na cee am. Te li nga xamante ni si mooy xale xamul dara, kon ñi leen di boole di ay magub jëmm, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Safaan ma mun na cee judd, te bu boobaa du neex kenn. Noonu la demee woon. Ñi ngi bëggee gars yi di leen kontaane, waaye di waaj sunu match bi, match boo xam ne reporter yi la ak ñi nga xam ne ñooy mbër yi. Gars yi tirage nañ reporter yi nag, am waa Géejawaay. Ni ma leen ko waxee, wax naa ko macca keroog, nee naa ko dara du yomb, ñun ak yéen virij rek yar bi dal di ñeen may dara. Gars yi, bëgg naa ci yéen, kontaanee neen ñëpp, di kontaanee Brésil bu baax a baax, bëgg naa ci yow.